Aouzu billahi sami alayhi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi Bargny TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ci baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, mu mel ni nag dañu nekk ci événement boo xam ne tabaarakallaahu di waajal tabaski. Boo ngeen gisee fi ñu nekk nii sax, ngeen xam ne jaamu Yàlla la boo xam ne ñëpp ñu ngi koy waajal, Sénégal ak li ko wër. Waaye tey nag ñu am koo xam ne dañ ko dalal, ngeen miin ko ci écran télé yi, di oustaz Pape Seck mi nga xam ne sama mag la, waaye sama xarit la, sama soppe la it, di ko bàyyi xel bu baax ci jàngale mi nga xam ne moom lay jàngale. Tey rek ñu dalal ko aussi ngir ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu tabaski. Dinañu waxtaanee aussi xar mi nga xam ne tamit mat na, nan la ñuy rendee xar sam, daañ ko waxtaanee, ak kan moo war a tabaski. Yooyu yëpp aussi dinañ ko andi incha allahu rabbi bu ñu duggee ci biir waxtaan bi. Waaye mu mel ni boo ngeen gisee fi ñu nekk rek, ngeen xam ne am na koo xam ne moo ñu fi dalal, di sama grand bi di Assane Thiombane. Moom tamit éleveur la, moom moo ñu dalal tey ci bergerie ngir ñu fas yéene def fii émission bi. Su ko defee, balaa ñuy dugal rek oustaz, moom dañuy fexe bàyyi ko rek moom mu nuyoo. Gis nga ak moom ak xar yi, booy xool dafa am sax complicité bu ci nekk. Bu ko defee rek moom ñu jox ko mu nuyoo. Ah, Assane, ñu ngi lay nuyu gannaaw ba nga ñu dalalee sa mbaar bi nga xamante ne tabaarakallaahu, boo xoolee xar yëpp, macha allahu rabbi, di la ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir ci li nga xamante ne moom nga nekk di wàllub yar. Su ko defee dañ lay bàyyi rek nga nuyu mbokki waa Bargny. Yàggul dara tamit organiser ngeen fi tamit foire, am ngeen association, te xam naa ne am na lu nga xamante ne def na ko tamit ci dëkk bi, mu nekk loo xam ne am na solo trop, wane na xar kanamu Bargny ci wàllub élevage. Su ko defee dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, ah, ma teel la micro bi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum waa Bargny, maa leen di ziar, di kontaan si dalal bi ma dalal sama gars yi fii si bergerie bi, bergerie Adja Adamo nekk Bargny à Santhiou Géej. Waaw, di wax ne tamit kii ñu dalal fii tey daanaka sax dafi gan, oustaz moom dafi gan, ndax moom si bergerie bi la bokk, waaw.
Aywa, bu ko defee Assane, gis nga xar yi, tabaarakallaahu. Balaa ñuy dugg ci waxtaan ak oustaz, nga am benn prestation boo xam ne moom nga ñuy defal rek ci diggante foire bi nga xamante ne jóge ngeen ci aussi ak importance su yar.
Waaw, fi mu ne nii moom, bon, élevage duñu ne sax Bargny, mais Sénégal facteur de développement la si, parce que tey ñun biñ ci nekkee ak léegi presque 10 ans la, mais dañuy gis ne day dimbali yenn jeunes yi, comme dëkk bi léegi liggéey bi demeewul noonu, mën nga fekk jeune si biti mu nekk si naka sudul noonu, nga jël ko teg ko sa bergerie, exemple, mu gérer la sa nettoyage, parce que man am na ñoo xamante ne ni chaque week-end dañuy ñëw fii, ñoom ñooy nettoyer, ñooy sang xar yi. Léegi de ce fait dañuy dem a dem a dem ba am amour bi. Foire bi aussi, li taxoon ñu organiser ko Bargny mooy ñun dañ doon dem di exposer ay dëkki jàmbur ay foire, te xamante nañ suñu biir Bargny. Septembre la ñu créé association. Loolu sax daanaka gaw ma ne mës na am élevage Sénégal. Septembre la ñu créé association, juin ñu def journée de lancement boo xamante ne nii tey.
Association bi nu mu tudd?
ADEP, association monsieur Badou Ngom.
Monsieur Badou Ngom.
Waaw, man maa nekk vice président bi. Waaw, mais daanaka lu mel nii daal musta am si élevage Sénégal, parce que association juddu septembre war a créer événement bu mel noonu juin. Mënuñu lu dul kontaan si, di si remercier aussi waa Bargny, parce que waa Bargny jàpp nañu si bu baax a baax a baax. Su ma limee sax damay jum. Am na ñoo xamante ne nii tey bu dul financièrement jàpp nañ si côté yëpp daal. Wax dëgg Yàlla jàppale nañ si te par rapport ak suñu programme foire boobu moom, bon, gis nañ si taxawaay waa Bargny. Tey ñu ngi woo ñëpp si association bi, ne ñëpp ñëw intégré ADEP, parce que intérêt Bargny la. Xam nga, vu que élevage facteur de développement la, mën na dimbali jeunes yi, parce que dëkk bi léegi vie bi cher na, liggéey amul. Mais lii tey ñun ñi xamante ne nii tey ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax a baax. Te exemple bergerie boo dem tey bu mënee employé deux personnes, exemple, di leen fay par weer, loolu am na lu muy joué tuuti si société bi, te en plus mu nekk beneen façon jaamu Yàlla tamit.
D'accord, mais comme ni nga d'après ni nga expliqué, ni nga waxee, dafa mel ni da nga am ñoo xam ne jël nga leen, ñoo xam ne ñoom ñoo yor entretien mbaar mi. Loolu ñooñu da nga leen di dagal salaire boo xam ne da nga leen koy fay mensuel, wala saay bu ñu liggéey rek nga leen koy
Non, fi mu ne nii am na sama benn frère boo xamante ne nii man moom laay liggéeyal, moom moo fi nekk, moom mooy def le matin, moom mooy def le soir, man maay def le matin. Moom laa xamante ne nii tey ñun ñu ngi liggéey man ak moom.
Mais man maay propriétaire bergerie bi. Mais benn côté am na ñoo xamante ne nii tey dama leen doon gis ñuy toog defuñu dara. Léegi booy bi chaque week-end daf leen di woo, ñu ñëw sang, nettoyer, ñu fay leen journée boobu. Waaw, léegi tey ñaan nañu Yàlla tamit objectif bi tam dépassé na lii, parce que tey bëgg nañu ay bergerie yu mag a mag boo xamante ne nii tey lu mu dee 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 dina mën a employer cinq personnes ñu nekk en même temps ay salariés.
Donc est-ce que am nga plan bu nga xamante ne defoon ngeen ci wàllu projet bu nga xamante ne ni tey jii si biir Bargny ngeen koy defee, comme maanaam loo xamante ne association bi moom moo ko moom, présenté ko au niveau de la mairie pour que ñu mën a am ay suuf wala loo xam ne maanaam day nekk loo xam ne c'est pas quelque chose qui est individuel, mais association bi ci boppam moom moo koy moom?
Waaw, parce que ñun dem nañu mairie, recevoir nañ ñu, parce que dañ am nañu kayit fi mu nekk nii, donc reconnaître nañ ñu. Te am nañu ay projet yoo xamante ne nii tey, par exemple ma jël si benn exemple rek, ñu ngi bëgg a def boutique ADEP, boutique boo xamante ne nii tey ADEP moo ko moom. Léegi day subventionné, day dina tax daal, parce que tamit xar yi seen aliment léegi dafa yokk grave, dafa cher. Léegi boutique boobu dina éleveurs yi xamante ne nii yëpp ñu ngi ADEP, dina leen mën a dimbali. Waaw, pour ne citer que sax benn boobu, parce que am na yeneen yoo xamante ne nii tey ñu ngi siy liggéey, mais Yàlla baax na.
Taxawaayu maire bi nag ci foire bi nga xam ne moom ngeen jógee?
Waaw, taxaw nañ ñu moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, taxaw nañ ñu bu baax a baax, di leen remercier aussi au passage. Vraiment monsieur le maire jàpp na si bu baax a baax.
Kon mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la Assane wax léegi, expliqué ko jëmale ko ci wàllu foire beeg waaye seen wàllu projet yi nga xamante ne aussi amal nañ ko ngir taxawu seen association boobu, ku ci nekk mën ci jëriñu. Koo xam ne bokk léegi ku ci bëgg a bokk rek, incha Allahu rabbi, mën nga ñëw jaar ci moom wala nga jaar ci président bi wala coordonnateur bi nga xamante ne moom moo géré loolu. Ci gannaaw loolu nag dinañu ñëw ci présentation xar yi, ndax gis ngeen xar bu nekk normalement am na tur. Assane, su ko defee dañuy dugal oustaz Pape Seck. Yaakaar naa nit ñi xam nañ ko moom dèjà, moom xar yi sax dañ ko miin nañ ko dèjà, te xam naa ne xar yi moom daanaka nekk na, waaye xam naa Assane daf koy jaaree la rek, kiiwaale ko ko, joxaale ko ko rek benn yoon. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la masawu coono. Xaar bi yàgg na lool, waaye lépp yiw la rek. Su ko defee rek yow moom yaay yow, ñun ñooy yow, tabaarakallah. Su ko defee ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokk yi balaa laata ñuy dugg ci waxtaan bi.
Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawmi ddin, wa radiyallahu an suyukhina ajmaina. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla mi xamante ne nii dara texu ko, tudd yaa salaamu, yal na Yàlla def ci réew àddina bi jàmm, départ ko fële sa Ukraine ak Russie, guerre bi am foofu, yal na Yàlla def ci ndox mu sedd guy bu ànd ak jàmm. Bi ci des mooy Sénégal fii, réew mi fi mu toll nii ci wàllu xëcc ko, ci wàllu assemblée di ay élection, yal na Yàlla def ci ndox mu sedd guy. Ñoo xam ne Sénégal gi ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk, ñii ne ci pouvoir bi ak ñiy xëcc ko, ñëpp ñoo bokk Sénégal. Kon ku ci nekk nag da nga ci am wàll woo xam ne moom nga war a bay, mooy wàllu jàmm. Mooy ñi ne ci pouvoir bi nañu doxe jàmm, ñiy wut tamit nañu joxe jàmm. Ñaari jàmm yooyu bu ci bu ñu bu judd bu amee rek, Yàlla dina ci def sutura, parce que mën ñoo génne fenn nag dem fa. Sénégal la ñuy xej. Gis nga suñu gétt gi ñu ñëw nii rek, daanaka kii mën fi bàyyi gétteem di daw di dem Mali, di daw di dem Guinée Bissau, di dem di dem di dem dem fu ne. Kon loolu wax fa dëgg Yàlla, il faut mu am. Kon gannaaw loolu tamit ñu ngi ñëw si wàllu tabaski. Comme que nag dañuy ñëw si wàllu tabaski, wax fa dëgg Yàlla, Assane Thiombane daal di ñu dalal fii ci gétteem. Wax fa dëgg Yàlla, mooy muy ñun, ñun ñooy moom, parce que gétte gi fu ñu ma dalal ci Bargny tamit, ci gétte fa laa bokk, mais nag rawatina fii laa bokk piir nag. Waaw, fii laa bokk piir, te loolu du ci moom, du ci man, Yàlla moom moo ko dogal, moom mu nangu ko. Waaw, man ma nangu ko. Kon bi ñu jóg émission bi, xaw mu ñëwoon ne sax fii la ñuy teere, parce que ñu ngi ko fekkoon fële sa taliba, mu ne noonu ñëw fii ci gétte gi.
Kon yal na Yàlla gën a teg loxo ci gétt gi ak gétt yi nekk ci département bi yëpp, rawatina ak Bargny.
Oustaz, ñu ngi jëm ci tabaski. Weerante yi dana bari nag lool ci Sénégal, condition yi muy doxee, léeg-léeg ñaari tabaski, léeg-léeg ñetti tabaski. Tey jii ana lan nga ci war a mën a wax ci loolu? Ndax boroom xam-xam yi seen cër la ñoom ñu wax ci, joxe ci ay orientation.
Waaw, ñaari korité, ñetti korité, ñaari tabaski, ñetti tabaski. Man damay dégg si benn aaya rek, yaa ne wala yazaaluna muxtalifin, nit ñi duñu deñ di wuute, nit ñi duñu deñ di wuute. Il faut ku nekk jàpp ne branche bi nga nekk moo baax, branche bi keneen nekk baaxul, parce que ñëpp mën ñoo waxandoo waaw, parce que Yàlla sax amul 100%, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul 100%, yonente bi du ñëpp ñoo ko nangul ak yonantaam, Yàlla tam du ñëpp ñoo ko nangul ak yàllaam. Kon programme ak tabaski, korité, toujours noonu lay demee, parce que ku su nekk dara yaakaar ne moom ne ci dëgg. Waaye li am ba am daal mooy ñun ñi nga xamante ne ni mag ñi, commission bi nga xamante ne ni mag ñi ñoom ñoo ko fi samp. Commission, waxuma commission bi nga xamante ne ni ñun xale yi ñoo ko créé, commission bi nga xamante ne nii mooy commission nationale bi, xam ne mag ñi ñoo fi samp ba pare teg fa ay représentant. Su ma ne mag ñi nag, génnewu ma si Touba, génnewu ma si Tivaouane, génnewu ma si Ñaseen, génnewu ma si Laayeen, ba Njëgëneen, ba fële sa Njaasaan. Kon ñooñu seen commission boobu ñu dajale, ñu tuddee commission nationale, ñun wax fa dëgg Yàlla 95% wala 90% yi ñoom la ñuy gën a déglu, parce que suñu réeroo day am. Commission yu bees yi nag nga xamante ne moo juddu barke Dembo Ndiaye fekk fi commission boobu, la plupart ñoom si la jaxasoo bu bari amee. Waaye tam ku si nekk nañ ko nangul rek. Commission bi bees bi nañ ñoom nañu ba ñu bu fekkee dañu tabaski, comme par exemple tey la lan, tey la jeudi, si exemple la ñuy joxe, bu fekkee dañu tabaski tey, nañ leen bàyyi seen tabaski. Ñun ñii tabaski suba nag, nañu nangu nag suñu tabaski. Sénégal dox. Waaw, Sénégal dox, parce que ñaari korité am na. Kon ñaari tabaski tamit nañ ko séentu, waaye tam mën na doon dem benn tabaski. Mais saa bu doonee benn tabaski, ñenn ñi dañu yaakaar ne ñoom nekku newuñu woon si dëgg si bu njëkk ba. Kon nag ku leen ala sawaabi, kon ku si nekk daal na fonk sa idée moroom ak sa décision moroom. Mais nag ñun majorité bi mooy commission nationale bi, moom la ñuy déglu. Buñ ne ni ajuma la ñuy tabaski, si exemple rek, ajuma la ñuy tabaski, buñ ne samedi samedi la, buñ ne dimanche dimanche la. Loolu daal moom mënuñ fi ñàkk nag. Sénégal gi nii par parloo bi dafa bëri, te ñun génération bu bees bi ñoo fi gën a andi par parloo. Dañuy jàng benn xadis, jàng benn aaya, bëgg a diir mag ñi. La plupart loolu moo ko fi andi.
Problème bi de.
Waaw.
Tabaarakallah, mu mel ni dégg ngeen li ci oustaz andi ci ay leeral. Commission bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, loolu c'est très important nit ñi di ko bàyyi xel, ndax nit boo wàccee sa yoon rek, amaana di nga dugg ci loo xam ne waroo ci dugg. Te ñun loolu la ñu mës a miin, mag ñi liñ fi bàyyi ñu topp ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ci réew mi jàmm, ñu continuer di leen topp, di leen déglu. Oustaz, tabaski nag buñ ko waxee rek day mel ni fitna la, fitna ci ñi nga xamante ne ci wàllum solu la, moo xam ci wàllum wutum xar. Di nga gis koo xam ne sax dana dem lebi ji, am koo xam ne sax soxnaam mën na ko teg coono ba moom mu dem dugg ci lu nga xamante ne waru ci mën a dugg tey jii. Te loolu yaakaar naa ne jaamu Yàlla bu demee ba yóbbu fitna doomu aadama doonut, man pour man doonatul jaamu Yàlla, ndax Yàlla teguwul lenn lu nga xamante ne day andi doomu aadama bi fitna. Tey jii ñooñu nga xamante ne tey jii ñu ngi ci diggante boobu, ana tey jii lan nga leen di andil ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg nit ki doxee ko ci jaamu Yàlla bu tollu noonu?
Waaw, xamoo tabaski, Yàlla def ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasalli li rabbika wanhari, parce que sunna su maam Ibrahima la ca rey bu mu doon rey ma doom ja Ismaïl, ba Yàlla ne Jibril, parce que moom boo xoolee yonte Yàlla Ibrahima dafa génte, bu mu géntee mu day rey doom ji Ismaïl. Léegi bi loolu amee, comme que nag moom njoranta la, mu daal di wax doom ji: ah, man de dafa mel ni dama gént daal di la rendi, di la rey. Boo demee ci Alxuraan mu ngi ñuy wax Bi Yàlla ne falama balaga maahu saaya xaala ya bunay inni ara fil manami anni asbahuka. Mu ne waaw doom sama, moom maam Ibrahima mu wax maam Ismail, ah yow doom sama, man daal dama gis ci génte mu mel ne dama lay rendi. Boobaa xam nga ne jamono bi ñu toll nii, yow Alioune Ndoye, sa waajur bu la waxoon ne ah man Alioune daal dama gént démb di la rendi, da naan papa ma dem télé ba ñëw. Waaw, papa ma dem télé ba ñëw. Waaw, te nag da ngay caaxaan nag. Waaw, moom moo nga déggal kese da ngay caaxaan. Waaw, mais nag au contraire, maam Ibrahima bu mu waxee loolu doom ji lii la ko tontoo: fanzur maza tara, baay defal lu la neex ci man. Waaw, defal lu la neex ci man. Kon ci loolu mu mel ni daf ko tëxamlu, doom ji exiger maam Ibrahima pour rendi gi. Ma Ismaïl moo gën a exiger papa ji pour mu rendi ko. Mais moom maam Ibrahima mel ni noonu kala daw res wala kala tëxamlu génte gi. Doom ji ne ko li sa borom li wan dëgg la, def ko ci man. Amaana sax Iblis jaar na si yaay ji yàq na kii mu ngi rendi sa doom, lu ne Iblis def na ko. Mu am yaay ju mat yaay. Maam Ibrahima ba bëggoon a rendi Ismaïl te yaay ja d'accord sax du sotti, mais dafa am yaay ju mat yaay. Waaw, du déggal boroom këram, parce que sëy loolu rek la de, déggal sa boroom kër. Mais ba mu demee di ko rendi, daanaka moom dane ko mu yeew ko, bàyyi nag ma yeew, parce que boo ma yeewulee amaana mën naa yëngatu, mu mel ni dama manqué dégg sa ndigal. Kon nag ma yeew ba ma dégg ko du ma yëngatu. Te ba may rendi ba ma jaaxaanal, parce que ba ma jaaxaanalee bët yërmande day tàbbi. Kon nag ma rendee ci dox. Waaw, bu defee du ma gis ñun suñu ñaari bët du daje. Mais bi loolu amee nag, maam Ibrahima daanaka teg na paaka. Xam nga dafa am lu am importance, Alioune, parce que paaka du wañ la bu ñu daas ba mu ñaw, mu war a rindi, mu war a rindi. Waaw, mooy tudd ñaw ka. Mais ñaw ka nag du rindi, autorisation mooy rindi, parce que paaka bi mën na ñaw te Yàlla du jox autorisation paaka bi, parce que ñun rendi rek la ñuy def. Moo tax ñu ne paaka bi da ñaw, mais duñu rey, dañuy rendi rek, parce que dee Yàlla ko yor. Dañuy rendi rek bàyyi xar mi ay minute. Boo xëccee génn bi tax du tax Yàlla boo waralee dee heure bi mu war a deewee, da ngay son sa bopp rek, jarul xëccëb génn. Moo tax bi loolu amee nag, Jibril Yàlla nekk nag boo yéexee ba maam Ibrahima ren di doom ji dina la dégradé. Ñu ne keroog Jibril ay laafam yëpp la firi, jëli xar ma comme xar yi nii, xar yi si race bu baax bi, xaw ma nag am laadum la woon, xaw ma ban race la woon en tout cas, parce que xar mi dafa yàgg àjjana de. Xaj bi am na, xar mi am na 40 ans àjjana. Te benn bésu aj yow ma du benn bésu Yàlla mooy junniy ati àddina. Benn bésu Yàlla si àllaaxira, si yawmal xiyaam, mooy junniy bés si àddina, junniy at si àddina. Moo tax xar moomu boo xoolee mooy xaram ñaari doomi maam, nu mu tudd, maam Aadama, muy Haabil ak Qaabil. Haabil am xaram moomu la ñu ne moom la ñu yare àjjana, yafale ko àjjana. Moom la Jibril ne coppet ñëw diggan la roof ko si diggante bi maam Ibrahima di rendi doom ji, mu roof ko. Bi mu ko rendee nag, dara ji saaw si dama Ibrahima ne allahu akbar, pour moom rendi na ay doom ja Ismaïl. Bi mu ximale ko nag la gis dara ji saaw, mu la am xar. Mais ci biir foofu nag li tax mu yéeme, moom bi mu ne allahu akbar, moom moo njëkk wax allahu akbar si àddina. Allahu akbar ji moo tax malaaka yi bi ñu diggee baat boobu ñu ne ah, lii de baat bu bees la, nan ko boole si nu mu tuddati alhamdulillah jële maam Adama waxoon su ba mu tiseelee Nan ko boole laa ilaha illallah ji yonte Yàlla kii waxoon. Non, nañ ko boole tamit lii nu di ko zikkar. Kon ci loolu noonu si la Tabaski daal di juddoo, muy sunna si maam Ibrahim. Yàlla di sant ko, jox ko yonente bi saa salaam. Léegi si biir li wax na mooy Tabaski dafa dem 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 ba doon fitna, mais nag fête nationale la. Tabaski feet gënu ko rëy ci islam.
Mais oustaz, sànq wax nga lu am solo loo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Muy sunna, sunna si nga wax noonu.
Waaw, xam nga sunna am na kër yoo xamante ne dañu def sunna, dafa fëgg, ñu ubbil ko, mu nuyu, kenn fayu ko. Am na kër yoo xamante ne sunna dafa fëgg, ñu mu ubbi, ñu mu nuyoo, ñu fat ka. Mais am na kër yu bëri yoo xamante ne fatuñu sunna, duñu sunna daf taxaw si buntu kër bi nuyoo, fatuñu ko, sunna oññeeku. Mooy ça veut dire que sunna, kër yu bëri amatul sunna. Wallahi, kër yu bëree baree baree bëri amatul sunna. Da nga naan ndax kër yi julli, kër yi musulman la tout court, mais ndax gëm nañu diine ci ba ñu naan dañu koy pratiquer. Moo tax tey Tabaski li tax mu metti mooy dañ jigéen ñi dañ see wàlliwaan. Bi si jigéen ñi duggee nag la Tabaski metti. Bi su jigéen ñi duggee wala bu ñu si dugalee jigéen ñi si la metti. Mais nag li muy doon li muy metti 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 yépp, Tabaski dafay jaadu. Boo amee loo sañse na nga sañse, loolu la diine wax. Boo amee mboo mu rafet, sañsel, loo mën a sañse xeeb ko. Boo mënee xutti ji, xutti jil. Bu fekkee sa biir armoire am na yoo xamante mën na dem juma, wax fa dëgg Yàlla, fóotal ñu paasal la ko, defar ko mbaax nga dem, parce que bésub sañse la, feet la.
Problème bi foofu la nekk, oustaz.
Waaw, xam nga li tax moom doon moom warul doon problème mooy jigéen ñi bu ñu xamee ne ak jaamu Yàlla la rek du doon problème. Ñun góor ñi tamit ñu bañ a ragal jigéen ñi ci Tabaski.
Problème baa ngi foofu.
Parce que saa dañuy bari ragal njàmbat ba tey dañuy def boo xam ne def lu ñu mënul, parce que da nga war a xuttil madame, mais na fekk nga am ko. Da nga war a xuttil xale yi, mais na fekk nga am ko. Mais yow madame, bu fekkee am nga, mën ngaa xottil xale yi, mës nu mu tudd, sëriñ bi res xar mi, daw di daw pour uti xar, yow xottilal, jaamoo ko Yàlla, nga xottilal sa njaboot, xottil sa njaboot. Boo mënee xottil sa borom kër sax, xottilal sa borom kër, moom mu daw uti ji xar a soble. Mais jamono bi mu méttee nii, bu fekkee da nga bëgg ñëw lépp sëf ko sa borom kër, mooy jënd xar, sa borom kër mooy xottil, moo lay xottil, xottil njaboot gi. Ak jamono bi ni mu méttee nii, am na ñu ko Yàlla man loo nag, mais ñooñu ab nombre bu ndaw lañu. Ñi ko ñi mu teg si ñoom, ñoom ñoo ëpp. Mooy faqiir yi, mooy ñi mel ni man, néew ju doole yi. Yaa ngi dégg? Kon moo tax ñoom jigéen ñi ñoo war a jàppale si feet bi bu borom kër yi, te Yàlla kese tax, ci njaboot gi, ca waañ wa, borom kër bi daw pour uti ji xar. Yow tam borom kër gi, boo mënee uti xar, xotteel njaboot gi, jënd soble, jënd yépp si Tabaski ji, def ko, jaamoo ko Yàlla. Mais nag boo ko amulee ne wax fa dëgg Yàlla, kenn waru la kaa xase.
Di la ko xoole.
Kenn waru kaa, non, dañu la ko xoole de, dañu la koy xase. Tabaski fi mu toll nii, jigéen ñi boo ko amulee dañu la koy xase.
Problème.
Wala ñu toog ak seeni nawle di la ko wax. Te Tabaski li garaaw fii, ku tabaskiwul sa ñu xam ko. Tabaski li tax mu garaaw, ni nu dëkkee noonu lébu gi, képp ku tabaskiwul nit ñi dañu xam ne diw tabaskiwul. Waaw, moo tax nag balaa boobu nag, ñi nga xamee ne yow ma Yàlla mën na la, wala Assane mi Yàlla mën na ko gan, bu mënee si astuutam ni ko Yàlla mënee gan, mu xool ne man sama classe gi xam ne ay faqir lañu, ay classe Oustaz Pape Seck, woon nekk ab 20 000 wala yónnee ko ab 30 000, ne ko dolla kool si xar ma, yónnee sa ndijaay ne ko dolla kool sa xar ma. Même bu fekkente ne woon yow amoo ko sax, même boo ko defulee ñoom du boobu waa moom du bu xelam da leen naan moom pourtant moom mu ngi yari xar de, mais dimbalewul kenn si famille bi. Ñoom ñoo gën a sonn ñëpp, ñoo gën a sonn ñëpp, parce que ñoom mënuñoo jënd xar sànq rek ñu si waxtaan si yoon wi. Te bu doon jënd yi xar, bul waxaale ne kaan 1 million wala 500 000, dañu ma xar ma xam ne war naa jël 100 000 sax, ñu ne kaan 1 million. Parce que donc dañu naan ab bergerie yor ñoom yar ak Bargny si wàllu ñoom dañu si bokk, dañu si participer, ñoom xale yi jàppale mag ñi, andi si appui, def ñu loo xamante ne ni tey daa c'est la première fois mu am si Bargny. Mooy foire dem naa fa, visite naa fépp.
Moo tax tabaski jaamu Yàlla gi ngistal lalu ko, mooy li nga wax metti gi, bu ko ngistal lalee rek day metti, moo tax nit ñu sonn.
Oustaz, tey jii leb xar, loolu lan la ci diina wax? Leb xar pour tabaski, leb mbubu ngir solo, jigéen ñi sax ñoom greffage yeeg yooyu yëpp, maanaam mooy sunna ñi ngi doon wax sànq rek, te loolee sax farata la de daanaka, ndax léeg-léeg dem nañu ba dañuy fàttali Yàlla wax, dañuy sax génn préparer tabaski sax autrement. Ñi ñu ngi jënd ay tubéy di ko waajee, ay buddi di ko waajee, ngoon gi lii laay sol. Tey diine lan la wax ci loolu lépp, li nga xamante ne si jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñu dët man?
Waaw, jaamu Yàlla tabaski, comme ni nga ko waxee Alioune, mooy ñiy leb mbuba wala ñiy leb xar yëpp dagan na. Tabaski dafa garaaw de.
Leb bi yëpp dagan na.
Tabaski jaamu Yàlla xaalis la. Lil xaadiri mooy ki man ci poos. Jaamu Yàlla xaalis la de. Mën ngaa feebar sax tabaski war la. Waaw, mën ngaa feebar tabaski war. Xam nga tabaski kan la waroon? Ka dem màkk, ka dem màkk di aji, kooku la tabaski waroon. Mais boo feebaree am xaalis da ngay tabaski, parce que jaamu Yàlla xaalis la. Li gën a garaaw mooy xale bu amee 5 ans sax mën na jënd tabaski. Xale bu amee 6 ans mën na jënd tabaski na, parce que la moo tax kii am 6 ans, bu fekkee waajuram daf ko bàyyi, dafa génne àddina bàyyil ko fi alal, te 6 ans la am, wala sax moom mu ngi nàmp feragul, kooku xaalis boobu dañu siy génne xar pour moom mooy tabaski. Moom moomu dañu koy yéene ne moom mooy jaamu Yàlla si xaalis bi. Mool bi xamante ne dafa dem géej, ñu am na ñu jàppam naax, ñu naroo 500 000, kooku ne ba bu teeree noppalu na dem daral jëndam xar jaamoo ko Yàlla. Du pour ma sàmba de, jaamu Yàlla koo xamante ne Yàlla lañ koy defal. Yow Yàlla xéewal na nga fekk tabaski jàmm, Yàlla may la 500 na da ngeen jàpp am naax ngeen naroo 500 000, boobaa tabaski war na la. Naroo 300 000, tabaski war na la. Ki nga xam ne dafa nekk en chantier maçon wala chantier kër la, ñoom kër genre Sadibou guy Sadibou nekk ab célibataire mënul tere tabaski war la. En direct si fee bi laa koy waxee, Sadibou bi dëkk Njolmaan, c'est Sadibou, yaa ngi dégg, tabaski war na la parce que ab chef de chantier nga, malgré amaguloo soxna, mais nag comme que chef de chantier nga, da ngay jël ay ouvrier di leen fay, yow da ngay jënd ab xaram tabaski. Même bu fekkee da ngay jëndal sa yaay sax, jëndal sa yaay bu la neexee, mais yow si sa bopp da ngay jëndal sa bopp. Ñu bari nag dañu yaakaar ne genre Sadibou gi dañuy ñoom comme amuñu jabar dañuy jëndal seen yaay rek, non mère bi laa jëndal, mu mel ni c'est beau, mais plus beau am na, parce que jëndal bu mère bi taxul xar wàcc la. Nañ def attention de, dafa am célibataire yoo xam ne dañoo ñàkk personnalité rek, genre Sadibou yi. Non si Alioune, non man waxuma la, man du ma la wax, mais ku mel ni Sadibou mën naa teg baaraam wax, parce que suñu waay la, te xaritab kii la, yaa ngi dégg, xaritab Assane la. Kon ñi xamante ne ay célibataire lañu te di xëy, loolu moo yóbbaale jigéen ñi am ay taabal, nga am cantine marché, wala nga nekk baana baana, wala nga den ab femme d'affaires, nga am jëkkër mu mënal la lépp, taxul yow da ngay jënd xaru tabaski par la force. Loolu mooy sunna bi de. Sunna bi mooy ñu bari dañoo yaakaar ne daal madame dafa am ab salaire, mës am ab salaire, mës rek mooy jënd xar, ñëw si Assane mu jaay ko xar bu mag, madame du jënd xar ankañ, parce que dañu xam ne dañu yaakaar ne comme kër gu ndaw la, 10 nit ñoo si am salaire. Gi nga combaaneen gi ñoom seen kër gi nu nekk nii, bu fekkee ne juróomi nit ñoo fi am ay salaire wala juróom benn nit ñoo fi am ay salaire di xëy di gontu, même ba beewu ñoom bu ñu am frigo, juróom benni xar moo fiy dee par la force. Amul ne kii mooy jënd xar, ñoom soble la ñuy joxe, wala kii jënd laaj, wala kii jënd timbasi, amul. Moom ni mu jënd ñi ko xaw tabaski waree, moom la ko ay rakkaam yi nga xamante ne amuñuy soxna te yor ay salaire dañuy jënd, moom dana leen nañ jënd leen xar bu loolu mooy jaaru. Moo tax tabaski jaamu yaa xaalis, ki am 16 ans, ki am 17 ans, ki am 18 ans, muy ku góor muy ku jigéen. Même yéen étudiants yi sax bu leen defee rappel fii que tabaski ka ñu fi def rappel, demal jëndim xar. Étudiants yi yéen laay waxal, Modou Diédhiou, ka ñu fi defal rappel nii, demal jënd ji xar, jël sa 100 000 francs, Par rappel, la plupart 300 et quelques mille lay doon. Kon jël 100 000 francs nga jaamoo ko Yàlla. Yow yaay jël 100 000 yi ne Yàlla 100 000 bii maa ko jëndee xar, deret jooju laa lay jaamoo. Te li gën a garaaw, gis nga deret ji bu naan taf, bu naa bu nu sotteeku ba keraa muy jee, Yàlla jéggal na la sa mboolem bàkkaar. Loolu la si Yàlla soxla di. Yàpp pour nu in la, Yàlla du yekk yàppati. Yàpp ne soxlewu ma, rendil rek. Deret jooju yëpp ba net peut-être tasaaroo si suuf rek. Te nag li si gën a garaaw, deret ji suuf du ko woon na de. Suuf Yàlla ko interdit mu on na deret. Ku fa rendi ku ne demal ba suuf ginnaaw suba fa ngay fekkaat deret ji si kaw. Boo ko tonniwulee tuuti, suuf du on na deret. Yàlla daf ko interdit. Parce que bi Haabil rey, bi Qaabil rey Haabil, suuf ndax on na deret ji. Muy miim. Loolu foofu la Yàlla joxe autorisation nag na suuf bul yoonati benn deret. Fu ñëw rek nañ xam ne fii la crime bi amee. Loolu la. Kon moo tax Tabaski, Alioune, Tabaski du ay fo. Kii xamante ne nii man aw ma xar, leb bi teel na de, aw ma xar, mais yor naa portable boo xamante ne maa ngi ko jëndi 400 000, naa jaay portable bi. Islam ne ne jaayal portable bi, parce que moo tax may wax ci portable. Islam ne ne boo amee mbuba mu cher, te man nga mën kaa jaay benn bi jënd xar, jaayal benn bi jënd xar. Man nag damay toxu sa mbuba ma, portable li moo gën a cher mbuba. Voilà, kon genre yi nii xam ne day jot ay 2 millions.
Bi iPhone la nii.
Voilà, yii mu li muy jar léegi.
Bi iPhone 11 wala 12 la de.
Li muy jar léegi nii.
1 million 500.
Non, non, dañu so émission lañu ne li muy jar léegi. Voilà, xam nga kii xaru Tabaski la.
Kii kay ëpp na.
Kon kii Assane bu amuloon xar, day dem jël bii di wër 800 000, dem jaay ko, jënd xar, jaamoo ko Yàlla. Bu léegi si bu jaayee ki nag jënd portable boo xam ne peut-être 500 000 la, gérer ko. Kon àddina noonu lay tëddee. Kon ku naan awma xaram Tabaski, liggéeyuma, te nga yor lii portable bi, am nga xaru Tabaski. Kon loolu la Islam wax. Bu fekkente ne nag man comme samedi la ñuy Tabaski, damay wax rek de, parce que émission la ñu def. Damay wax moo tax ma jël samedi. Waxuma ne samedi la ñuy Tabaski. Comme par exemple, ñu ne samedi la ñuy Tabaski. Te man maa ngi yaa samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, yaakaar naa suñu patron mu ñu fay. Xaalis bi dafa tardé, fayunu. Ma lancé appel nag, gis nga patron yi xam ne ñu liggéeyloo nit ñi. Waaye nañu profité si Tabaski ji, bu ñu amee seen chantier yi, employé yi, nañu génne xaalis bi jox employé ñu defar seen Tabaski, jënd seeni mbuba.
Am na ñu leen di xaar de.
Moom moo gën liggéeyloo nit ba pare war kaa fay xaalisam, mu naan patron bi fayul, te yow nga jënd sam xar ak sa njaboot nga Tabaski, si employé yi Tabaskiwul, ragalal suñu borom. Na nga bàyyi xel suñu borom, loolu du diine te du valeur. Kon ki nga xam ne nii mën naa jël portable am jaay ko, na jaay. Léegi man mi xamante ne maa ngi yaakaar xaalis semaine prochaine, bu fekkee ne mën naa ñëw si Assane, day jaay xar, wala mu am ku mu booleel kuy jaay xar, ma ne ko as tuut li ma yor nii, na dama ko bëgg a jox kooku, mu jox ma xaram 150 000. Bu ko defee, boo boobaa ma dugalal ko fee 2 mois wala fee 1 mois, moom mu tale, moom ma kii kay. Bu fekkee mën na la kaa, loolu day dagan. Mais bu wóola wóola ne nag yow amuloo xaalis boo séentu, du payoor bu tardé, ñu ne bu leb. Mais kii ne ñu leb mooy kii yaakaar ne si semaine prochaine am na xaalis boo xamante ne liquide bu mu war a jot, kooku day na dem lebi. Bu fekkee yor na la mu avance, na avance, bu am yorul, na dem ku ko wóor mu dem lebal ko, wala ku ko garanti mu lebal ko, mu jaamoo ko suñu borom. Loolu dagan na de, leb xar Tabaski dagan na. Sàcc xar Tabaski moom moo daganoon. Da nga am yàppa nag, mais Tabaski nga dul am. Mais leb ankañ dagan na, parce que jaamu Yàlla gu fort la, Alioune. Tabaski duy caaxaan, fête du monde la. Alfot boo xam ne monde bi yëpp, monde entier dañ koy féete. Suna maam Ibrahima jooju noonu. Mais nag si critères yi ne nag, mooy Tabaski daal, ku mën a sañse, sañsel. Yow mi am nag ñaari mbuba, ñaari mbuba, nga xool ku ma ko ab kisay ko mel ne Oustaz Pape Seck, nga ne ah, lii day xaaral ma jox ko Oustaz. Mais am ñaari mbuba, ñetti mbuba teg Oustaz, ngeen daje moom juma, mbuba mi def na si émission, defaat na si deux émissions, te mbuba moom la sol. Waaye boo demee jëlee mbuba mi nga envoyé ko.
Waaw, ci loolu tamit ñoo ñuy profité, ñi xamante ne dañoo dëkk ay imam, nañu dimbal imam yi. Bu ñu rafet njort ne maire bi day joxe ay xar, maire bi day joxe lii, maire bi day joxe laa. Imam bi ay njabootam am nañ ko wala amuñu ko. Nit ki bu lay jiite, ñun wax ñu taxaw ñu ñuy wax de, imam yu mag yi, suñuy maam ak suñuy pàpp, ñooñu ku su nekk nañ dox njëkk ak taraanga si imam yi. Mais yow miy nekk si quartier bi, ñu ne imam ratib bi, imam ratib bi dina jiite yéen waa Ngudda, moo xam Bargny gi, moo xam Ginnaaw Raay, moo xam Fenkoon, moo xam fa mu doon a doon. Wa fa dëgg Yàlla, yéen ñi muy jiite war ngeen a kas nekk om as tuut ñu dajale ko, ñu ne kat imaam kat dolla ko si Tabaski ji. Mais ñu bari fii imaam yi wax na maire bi dañu koy yaakaar bi maire bi du jox, bi gouvernement bi du jox, maire bi jox ko gars yi wala bu su ko sim foofu rek lañ ko kale. Suñu yoon newu si. Te nag du noonu, diine du noonu. Kii ci waar wi kooku bu feet jotee, yéen ñooñu war ngeen nag au moins li ñuy laajam ndimbal dum ndim si yeneen aaja yi, ñu ne kat ah, nañ ko def si secret, lu waay am, lu waay am, diw joxel nangam, diw joxel nangam, ñu jël enveloppe boo xam ne nangam la, ñu ne ah, imaam kat lii kat waa dëkk bi ñoo la ko jàppalee, malgré ñàkk ko, waaye loolu day rafet si diine, day rafet si diine.
Macha Allah.
Si biir commission dagan na.
Macha Allah, macha Allah. Léeg-léeg da ngay gis diw naan man maa ngi jënd ji xar, sama jabar laay jënd di jil xar. Waaw, nga jënd ñëw nga wan ko sa jabar ne ko ndax sa xar mi, ndax sa xar mi baax na. Père de famille bi def loolu, est-ce que moom am na tabaski?
Ah d'accord, waaw, mooy li ma wax na sànq rek, parce que bu fekkee ne da naan sa jabar ngay jëndal xar noonu, am na tabaski sax, mais langage bi nun noo tàmm langage boobu, bu koy jënd tabaski rek yaakaar na madame moo tax, wala mës wala Ayda wala ma Samba moom moo tax ngay jënd xar. Déedéet, kon du ñu wax célibataire mu jënd xar. Célibataire lu mu am, amul jabar di.
Xam nga léeg-léeg Condition yi.
Amul jabar. Waaw.
Soxna yi ñoo leen di conditionné. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy am boobu
Waaw, loolu day am ay borom kër yoo xam ne dañoo yambar. Waaw, da waaw ankeñ. Waaw, dafa am ay borom kër yoo xam ne dañoo yambar. Mooy jeunesse bi tax moo jox genre Sadibou bu xam ne bis ba amoon soxna am yambar lay doon. Waaw, ñooñu bu fekkee ne da nga yambar si num Sadibou am bu amee soxna, boobaa noonu man mën na demee noonu. Mooy da ngay jëndal xar pour madame kontaan, man ka wane waa koñ bi sa jabar, pour sa jabar kontaan, man ka wan waa koñ bi ne sama jëkkër gay lii la ma jëndal xar mi. Yow yaa ko moom, yow si sa am-am nga jënd xar bi. Boobaa nag booy rendi, tuyaa ba ñu ngi siy am, da nga siy yéene madame ak njaboot gu sew gi yépp, da nga leen dugal, da nga leen yóbbaale géew. Loolu la de. Mais xar mi du sa jabar moomu ko, yow yaa ko moom. Bul ne da ngay jëndal madame, yow sa xaru tabaski la bi nga war a yéene dugal géew madame ci yéene, si sa yéene ak njaboot gi yépp. Moom sa soxna boobu, bu fekkente ne dafa am xaalis, na jëndal boppam. Boobaa moom day détaché wu sa xar, dutul bokk sa yéene. Moom xaram si yéeneem lay dugg. Noonu lay demee de. Mais di jënd xar naan sa soxna nga jëndal xar, jëndaloo sa soxna xar. Yow yaa moom sa xaru tabaski, sa soxna du dee duggaale géew. Mais boo ne yow ma sa soxna nga jëndal xar, kon yow doo dugg géew.
Problème boobu la gars yi.
Bon, boobaa sa soxna moom si yéeneem la lay dugale géew.
Seetal loolu.
Mooy li nga laaj. Parce que moom moo xam nga moom moom xar bi.
Moo ko moom de, wax dëgg.
Parce que yow mu ne moom nga ko jëndal. Boobaa nag moom si yéeneem la lay dugale géew.
Dugalee géew te moom rendiwul.
Parce que Te moom rendewul, jëndul.
Jëndul, rendiwul.
Kon nañ si bàyyi xel ne yow miy jëm jël sa xaalis jënd ji, da nga koy tabaski pour yow yaa jaamu Yàlla ah sa njaboot. Sa njaboot gi nag kenn jiitu si sa jabar, moo si jiitu, moo jur xale yi.
Wallaay.
Kon loolu ñàkk ràññee la, Alioune. Mais ñun jeunesse bi dañoo ràññewul nag, moo tax laaj bi am solo. Waaw, mais nag bu boobaa fekkee na ne pour moom la, kon célibataire bi la ñuy wax ne bu jëndee, si xam nga ne célibataire bu ñu jëndee am xaru des si dëkk bi du caaxaan de. Assane xam na li may wax de. Laas mii ñu gën kaa xamee si laas, moo tax saa damay bëgg tam ñuy wax laas, parce que ban yi da si ëpp xam na day am tur yoo xamante ne mooy waaw, mooy tur kii bi.
Tur sax mooy
Waaw, am na yoo xamante ne pour Assane baa waxoon Assane ni Assane Thiombane mooy kan, mooy kan, dañaa laaj baa ne laas automatique dina ah te mu yar xar. Moo tax saa ngay utiliser ñaari baax, mooy Assane Thiombane turam pire, mais laas su moom. Waaw, parce que fii nag ko fi lébu gi ko fi juddu te amoo bi beneen tur da nga fekk ne waaw, il faut am solo. Waaw.
Mu ngi doon.
Kon oustaz, jërëjëf, gis nañu leeral yi. Ah, donc mu mel ni war nañu mën a dugg nag ci pratique bi.
Moom mi ngi ci 2 ans, ok.
Moom fan la cosaanoo moom?
Moom Dakar la jógee nag, juddoowul fii. Waaw, Dakar la jógee. Sama benn xarit, sama koo xamante ne nii daal, sama diggante moom daanaka dafa romb élevage la ñu boole, mais romb na loolu. Muy wax Siré Jaxate, moo ma ko jox.
Macha Allah. Kon mu mel ni moom am na fi ay doom yoo xam ne nii, tabaarakallahu, ay yenn doom yi fi am tey ji.
Non, moom amagu fi doom, mais commencé na tëb xar yi, parce que yeneen yi doom yi kële moo leen jur xar yi, waaw.
Kon moom daanaka yàggu fi.
Non, yàggu, def na fi 2 mois.
2 mois.
2 mois la fi def, waaw.
Ah, d'accord. Mais bi moom xam naa mën nga koy jox ma yóbbaale ko rek, ah.
Amul problème boobu.
Ah, loolu moom war naa ko war a mën a yóbbaale. Waaw. Oustaz, dégg nga oustaz, kon ñun dañuy ñëw rek, ah. Moom nu mu tudd sax si Sangoné, ñu jàngale pratique. Mais balaa ñuy ñëw ci pratique bi tey, il faut ñu wax xar ban xar moom moo mat ak xar nan lay mate. Waaw, ñu ñëw ci xar nan lay matee bu ngir ñu mën ko tabaski.
Waaw, xam naa dañuy ñëw si xar mi xamante ne ni moom nga war a jaamoo Yàlla. Waaw, xar mi nga war a jaamoo Yàlla, parce que tabaski xarum Yàlla la. Yow yaa jënd sa 100 000 wala sa 150 000 wala sa 200 000, mooy classe bu moyen bi, mu ndaw bi. Moo tax ma waxee somme yooyu nga ne da nga koy jaamoo Yàlla. Léegi xar mi ñuy jaamoo Yàlla nag, njëkki amu si place, njëkki amu si place, parce que xarum Yàlla la. Kon xarum Yàlla tànkum njëkki du si génne. Xarum Yàlla tànkum njëkki du si génne, tànkum baay du si génne, tànkum maam du si génne. Pour mu leer, doo may so jigéen ñi xamante ne dañuy jël xar yi naan njëkki la amu, il faut mu am pooj. Pooj bi poojub Yàlla la. Xar mi dañ ko jaamoo Yàlla, kër gi dañ ko war a lekk wala nga saraxe si. Kon njëkki mën nañ kaa sarax, na tudda sarax. Waaw, te sa jëkkër mën naa jël sarax ke, mais pas yow soxna si, parce que moom moo xar mi. Léegi nag critères yi, xar mi ngay jaamoo Yàlla, critère dañuy déparé ci bopp bi. Léegi bopp bi mooy yow boo jënd, njëkkal xool bët yi, xoolal bët yi ndax xar mi gumbul wala déet. Bu gumbee, bàyyil. Bu fekkee benn bët lay gisee, bàyyil. Bu dee si bët yi, bu gumbee bàyyil, xar mu gumba du kenn ko jaamoo Yàlla. Bu fekkee benn bët la yore, xarum benn bët kenn du ko jaamoo Yàlla. Kon il faut ñu bàyyi xel xar mi day gis. Bi ci des mooy xar mi dafa war a wax mbee. Bu dee si gémmañ gi, xar mi dafa war a wax mbee, parce que la moo tax xar mu muuma kenn du ko jaamoo Yàlla.
Lépp a war a mat.
Waaw, xar mi bu muumee, boo andee si kër gi sax 2 fan jooyul, nga door jooyul, delloo ko daral ba. Xar mu muuma kenn du ko jaamoo Yàlla. Bi ci des moom mooy si bàjjin yi. Bu fekkee bàjjin yi da nga ko jënd nii, mu ñëw si xar si kii si gétt gi, mu fekk si xar yi toll nii. Bu nekk si xar yi toll nii nag, yow takkoo xar mi nga jël daral ba, mu mbëkkante ba ki nga jële woon daral ba, bàjjin bi damm. Bu fekkee xarum yar mi nag moo damm bàjjin bi nga war a tabaskee, bu fekkente ne diggante bi tabaski xar mi bàjjin bi tene na fi, wér na complètement, góom bi bu wéree daga naa tabaski. Mooy xaram benn bàjjin mën naa kaa fekk si daral bi mu am benn bàjjin, mais nag boo xoolee ba damm bi wér na bu yàgg yàgg, amatul cicatrice. Xaram benn bàjjin boobu mën na tabaski. Mais bu fekkente ne dafa dem si guddi gi bés sa tabaski, changel xar bi, xar bi mënatul tabaski parce que bàjjin bi damm bi moo wérul. Kon li jëm si côté bopp bi loolu la. Bi si des mooy nopp bi. Wax nañ si bàjjin bi, wax bët bi, wax làmmañ, macha Allah. Léegi bu fekkee nopp bi dafa dagg un tiers, deux, trois, defal ndànk rek xar. Yaa ngi dégg nu mu tuddee sa xar mi sangoone bu yëngatu, ñoom dañu naxari de saa. Bu fekkente ne da nga diviser nopp bi trois parties, première partie bi moo dagg, première partie bi moo dagg, no xar mi mën nañ kaa tabaski.
Dagg na, wér na.
Waaw, moo dagg.
Waaw, mais bu wérul?
Moo du si dara.
Du si dara.
Moom moo dagg.
D'accord.
Problème bi mooy bàjjen bi.
D'accord.
Waaw, góom bi, ah, bu fekkee dafa dagg.
Première partie.
Première partie bi si trois tiers yi, comme fi ma teg sama baaraam lii rek moo dagg. Dagan na tabaski. Man ngaa fekk xari si coggal yi, xari mel noo xam ne dafa dagg nopp pour xàmmee waa kaay. Bu fekkente ne nag deux tiers yi, deux tiers yi la, xar mi nopp bi toll fii, xar mi bàyyi fa.
Fekkee dafa xar, wax naa dagg, wax naa deux tiers bu daggee bàyyil, xar mi matul tabaski, mooy dagg. Bu fekkee dafa xar nii nii, am na xar yoo xam ne da ngay fekk si coggal gi mu xar nii. Bu fekkee premier tiers bi moo xar, dafa xar ba fii, noppi bi lépp a ngi fi, mais dafa xar, garaawul. Bu xaree ba si deux tiers yi, boobaa matul tabaski.
Man nga fa ba.
Bàyyi ko fa. Kon nopp bi ñaari masal moo si am, mooy dagga gi ak xar gi. Bu fekkee dañu jëm si tànk yi, macha Allah, mooy xar mi da nga ko war a bàyyi, për bi dafa war a daax mu dox. Bu fekkee du soox, mais soox bi ñaari critère moo si am, mooy tànk yi. Bu fekkente ne tànk yi moom day soox, mais soox bi moom ay moroomam yi moo àndal rawuña ka, mu ngee soox, mais mu ngi sa biir, mu ngi sa giir gétt ga, saa saa mu jël mu ne sa kanam, te malgré mu ngee soox, xar mi ab sooxaayam yaaxu ko, mën na soox ñu tabaskee ko. Waaw, mu fekkee ne dafay soox, ay moroomam dem nañu bu yàgg, mu toppa si ndeysaan di watatu axam sooxam, xar moomu bàyyi fa, matul tabaski. Mooy koo xamante ne am sooxam dafa biir, dafa leer, mais koo ko xam ne kii sooxam ko day capp, xar mi capp ne ci biir, cap cappaam yaaxu ko sa daal. Mais fekkee day soox soox mu metti, yow mi ko jënd sax xam nga ne xar mi yow fa dëgg Yàlla day soox soox bu metti, al araju dafa soox soox mu metti, xar moomu bàyyi fa. Bu ñëwee fii, macha Allah, bu fekkente ne fii ba mu taxawee fële 3 mètres, 4 mètres, mën naa compter faar yi. Bu fekkee mën naa compter faar bi, xar mi bàyyi fa, suurul. Xar boo demee ba mën a compter faar yi, gis faar yi, mën kaa taxaw sax zoom ko, photo ko, mu faar yi leer, boo xar mi suurul. Lu ñu si nam mooy xar mu suur.
Saas kon bu boobaa ñi di ñàkk tabaski dina bëri.
Waaw, tabaski non.
Mais coggal yi nga xam ne mu ngi ñëw, est-ce que yaa ngi gis coggal yi?
Gis naa coggal yi, xar yu bëri matu ju tabaski. Loolu ñu ñàkk kaa wax ah ñàkk kaa wax. Jërëjëf. Waaw, kii li mu wax am na importance, mooy âge bi, parce que dañ ne 8 mois, 8 mois ba 9 mois fa la déparé dem. Yeneen tey dañ ne 8 mois, yeneen 9 mois, mais 9 mois moo gën a wér. 8 mois tamit wér na. Xar mi bu amee 8 mois mën a compétir ak ñi am un an, parce que critères yi un an la, mooy xar bi at dafa war a am at. Ñeneen waaye mën naa am 8 mois te man ñi am at. Day am si mbaar. Day am si mbaar.
Genre yi ñoom.
Waaw, xar mu am at, xar mu xamante ne ni amagul 6 mois man ci gétt gi, kooku na ñëw compétition, kooku mën naa bëri. Waaw, kooku mën naa bëri, mën na laaj kon combat bu mag, kon nañ ko jox si luur yi. Waaw, kon moo tax li ma wax nii am importance mooy âge bi.
Âge bi tamit c'est très important.
Parce que moo amee ne xar mi lu mu suur suur, macha Allah, te am 6 mois, ñeneen sax nañ ne nañ ko dugal, ñeneen déedéet, 6 mois jëm 5 du dugg, 8 9, 8 9 wala at. At mi moom leer na. At mi moom leer na.
Moo gën a wóor.
Waaw, non, 9 mois yi sax wóor na. Waaw, no mën a compétir rek mooy na suur. Kon xar bu suurulee bàyyi fa, parce que dama tax li ngay jaamoo Yàlla day doon loo xamante ne ni tey ku la ko mayoon nga jël ko. Bi ci des mooy bu ñu ñëwee ci geen bi, bu fekkente ne geen bi na nga natta nii sa loxo, natta un, natta deux, xam nga léegi di des na. Bu fekkonte ne lii lépp dara amu fi, mais natta naa fii, natta naa, natta naa këmp, fii la em, mais natta naa këmp lii la mu gàtta gàttab geen, bu mën këmpee fii, këmp fii, xar mi mat na geen, mën na tabaski. Comme këmp naa këmpaat. Mais bu fekkente ne ni dama këmp, këmp benn këmp rek la, loolu mooy ab këtt geen sa taat wa. Ko bu këttee geen sa taat wa, kenn du ko tabaski. Mais bu fekkee këmp naa, këmp naa ñaari këmp, xar mi lii dafa dagg, Yàlla tere tereeti ka, mais lii lañu këmp ñaari këmp mu mat sëkk samay loxo, mën naa tabaski. Bu fekkee dafa dagg ba sa taat wa, benn këmp rek la, motul tabaski. Ah, lu mu suur suur motul tabaski. Li critères yi moo am si geen bi, critères yi moo am si tànk yi, critères yi moo am si li jëm si faar yi, li jëm si bopp bi wax naa ko. Kon yaakaar naa xar mi bu fekkee juumuma, Bu fekkee juumuma, yaakaar naa critères yooyu la ñu wax si xar, mooy bu mu muuma, xar mi na mbee, bu mu am benn bët, bu mu gumba.
Yooyu yëpp mën na.
Bi des mooy nopp bi ba mu dagg trois, deux tiers yi bu ñu dagg.
Benn tiers bu daggee garaawul, mais deux tiers bu daggee bàyyi fa. Bu fekkee dafa xar, noppi bu xaree deux tiers yi bàyyi fa. Bu fekkee benn xar la, deux premier tiers bi rek moo xar, garaawul. Bàjjin bu fekkee dafa damm, bi mu dammee si 2 fan, 3 fan, moment bi mu toll nii, xar mu fi dëbb ma bàjjin sax, moment bi mu toll nii gëmum wér. Période bii nii nu ngi si ñaati jour ki say daanaka ay 12 jours, 12 fan moo si des. Waaw, parce que 10 fan xar mu si dëmm bàjjinam, moom mii ab éleveur la, moom nee na xar moom day génn si compétition bi parce que du fi wér. Kon nañu takka xar yi, nañu yeew xar yi, ñu bañ a mbëggee mbëkkante. Mais xari coggal yi dañoo bëgg a daane, bëgg a mbëkkante. Ñoom mbëkkante jaral na leen lu ne. Moo tax boo si jëndee, yeewal mu dëgër, bul duy foo de, yeew ko, parce que xaalis bi dafa, jamono bi dafa metti. Alioune Ndoye, boo jënd sam xar na bàyyi ko ba xari damm bàjjinam, yow yaa koy yëg de.
Wallaay dëgg la.
Waaw, te ñoom ñu si ëpp seen bàjjin kenn du ko fooxa sax.
Du ko fooxa de.
Waaw, am na si xar yu dërkiis nag. Yu man ñi ne si mbaar yi. Waaw, day am kii xam na li ma wax. Waaw, dañoo moo leen gën a nekkaan naan. Kon critères yi loolu la ñuy wax si xar mi, mooy xar mi na suur.
Suur na, voilà.
Léegi nag bii, bu fekkee amoom kuy, bu fekkee amoom kuy, ñu ne demal jël xar mu jigéen, demal jël tàpp.
Voilà, bëggoon a ñëw.
Boo amee kuy.
Waa tàpp moom, oustaz, ñu teg foofu baaram tuuti.
Waaw.
Mais tàpp mënul a tëb. Yow éleveur nga. Tàpp mënul tëb. Yooyu yëpp aussi tamit ay facteurs la aussi.
Waaw.
Waaw, mais mën na tabaski.
Waaw, nekk ni mu nekk li mu yomb.
Ni mu nekkam tàpp, waaw.
Waaw, non, si waa kii ay, waaw, bu fekkee ne xar mi.
Waaw.
Tàpp mi.
Waaw.
Yow gis nga daral bi.
Waaw.
Tàpp mi moo man ci kuy yi.
Waaw.
Moo man kuy yi, suur na. Dama jël yóbbu sa kër.
Mais li mu nekkul li mu nekk.
Tàppa bu mënee kuy yi gën leen suur, jëlal tàppa yóbbu sa kër, bàyyi fa kuy ya, parce que suur gi moo am importance.
Kon may ngeen ne ña ngeen ni mu ngi noonu.
Ankeñ tàpp mën na tabaski.
Jël leen.
Critères yi, bu fekkee suur gi am na. Critères yi si bopp bi, nopp yi, bàjjen yi, macha Allah, am na. Kis des yëpp mat na. Boobaa jëlal, jëlal, bul yëngatu sàngoone. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Kon boobaa jëlal, jëlal yooyu noonu. Kon tàpp, Alioune Ndoye, mën naan tabaski.
Waaw.
Man bu ma demee sa daral ba, gis tàpp yi gën mën naa wax, ba ma fa demee tàpp yi man kuy yi si suur, am critère yëpp, damay jënd tàpp bi yóbbu sama kër.
Waaw. Naka jël. Gaay Gaay bëgg nañu tàpp de.
Mot na tabaski sëkk. Waaw, parce que daa am critère yëpp.
Ah, doy na waar de.
Moom loolu moom critère mooy bañ a tëb.
Man de dama jàpp ne sax Pour man suur, suur, suur ba mu suur.
Waaw.
Waaw, pour man loolu la, pour man suur ba mu suur la.
Waaw.
Moo tax gars yi di ci dugg. Xam naa nag, oustaz.
Léegi nag si biir loolu mooy kuy mi.
Waaw.
Bu fekkee amoom kuy, demal jël tàpp. Bu fekkee amoo tàpp, sa xaalis mën laa may tàpp, dafa cher, demal jënd xar bu jigéen, nga dem tabaskee ko, yeew ko fi ñuy yeew xar yi, sangal comme nit ñi, yeew si digg kër gi. Kon kuy moo jiitu. Boo amulee kuy, nga dem jël tàpp. Boo amulee tàpp, demal jël xar mu jigéen.
Bu sa doole matul xar mu jigéen.
Loolu jéena.
Pare nga ci.
Pare loolu jéena.
Mais léeg-léeg
Léeg-léeg da ngay jóge foofu dem si béy.
Ah waaw, gars yi léeg-léeg si béy ba lañ jëm.
Léegi nag boo demee si béy nag, béy bi nga xamante ne moom siket bi, ñeneen dina un an et demi, ñeneen ñi 2 ans. Un an et demi wala 2 ans. Am na ñu wax loolu téere yi, un an et demi wala 2 ans. Moom siket ngay jël, siket bu am at ak xaaj wala 2 ans. Léegi boo amulee siket, nga daal di toxu si kii bu jigéen, béy wu jigéen. Kon noonu toppantee tabaski daal: kuy, tàpp, xar bu jigéen. Boo jógee foofu amoo ko, demal si bëy. Mais dañuy bañ nga mën a am xar bu jigéen ngay toxu si bëy, parce que xar bu jigéen moom moo sut si tabaski, moo sut si mu aw siket. Léegi aw siketu bëy nag moom moo sut jigéen jë. Léegi boo amulee jigéen jë nag, nga dem si nag. Nag ñu ne boo am 4 at.
Nag.
Waaw, nag mën nañ ko tabaskee. Xar bu cher, xar yaa ngi fi gaañ, mais xar dafa cher, 400 000, 200 000. Gars yi aj na xar du am, ñu aj ko, aj prix yi. Léegi bu ñu ko ajee, amoo tàpp, amoo dara, te boo demee si nag yi, nga am nagu 100 000 francs si, te yow xaru 200 000 amoo ko. Mais mën nga am nagu 50 000, tëbal yooyu yëpp, nga dem 150 000, nga jënd sa nag, yeew ko.
Sa nga defar lépp.
Waaw, yaay ëppal gaa yi ndaawal.
Waaw.
Yaa leen ëpp tabaski.
Waaw.
Yaa ngi dégg, foofu la ne boo amee nag bu góor nag, nga jël nag bu jigéen. Noonu lay toppantee. Gileem daal moo mujj.
Moo mujj.
Nii la tabaski si critère tabaski amee. Moo tax dañu war a góorgóorlu. Jaaykati xar yi du ñu ne ñii sax ku leen wax tooñ leen, parce que ñii du ñu dugg si compétition, ñoom du ñu, waaw. Waaw, parce que boo xoolee, waaw, mais ñi xamante ne dañuy def opération dem lebi banque, parce que boo lebee banque tey, boo lebee banque ne da ngay def opération tabaski, nga bëgg a jël xar moo xamante ne ni da nga ko jëndee, nu mu tudd, 80 000, nga bëgg kaa jaayee 150 000, si ay charge la. Parce que wala nga jënd 80, nga tegaat si yeneen 80 000, muy 160 000, wala gi nga cent nga 80, nga tegaat si 100 000, yaa ngi dépassé bénéfice. Parce que dañ ne dama jënd 100 000, ndekki naa si yoonu 500, paas si 1000 francs, paasal xar mi, fayal xar mi juuti, eb ko si oto kise nu mu tudd ki ñi ma omatal xar mi moo fay leen o global boobu yëpp ba mu ko natee du 125 laa dikkee. Oui, bu fekkee sa paas ak sa lekk, sa voyage bi yëpp 125 000, ak xar mi 125 000 la, xar mi war naa mën a jël 170 000, xar mi war naa mën a jël 150 000. Ah, bénéfice amul? Am nga bénéfice au moins 25 000. Wala même bu dee 10 000 sax. Loolu sarta njaay loolu la. Kon yéen njaaykat yi, def di tabaski la, jaamu Yàlla la. Bu leen si xool ay dama war a am bénéfice à 100 %, ngeen di lekk riba. Yow calculer li nga sa voyage li mu duré ak li nga jënd xar mi. Bu fekkee 125 000 la duré, xar mi bu la neexee nga jaay ko 150 000, am 25 000 bénéfice, nga jëm sa nga say bagage ñibbi sa kër. Mais bëgg a toog ba suba la tabaski, ña eew xar yi nii kenn jëndul, ñi la daw si coggal yi. Ba mu fa demee coggal yi, ba mu fa gékkee gisee mbote, dama koy jënd, parce que la moo tax njaboot gi. Njaboot gi, waaw, seen bàyyi am loom xarum tabaski. Loolu moo tax nag tabaski metti. Waaw, kon mu gudd mu gàtt daal, wax fa dëgg Yàlla, loolu lañ si waroon a développé. Mën nañoo fàtte nag, parce que ay nit lañu. Luñ fi développé mën nañoo fàtte, mën nañoo wax loo xamante ne tamit du noonu, mais ngeen jubbanti ko, xam ne ab émission la te nit laa te damay juum, damay juum. Kon wax fa dëgg Yàlla, loolu daal Alioune, si gàttal daal, loolu ñu amoon si la xamante ne daal mën nañu kaa fàttali nit ñi, parce que nit ñi fàttew ñu, parce que ñoo ñu raw. Ñun dañu ñëw si télé bi nii rek la wax rek, mais ñoo ñu raw fuuf. Fii nii département bi wala Bargny gii, ñoo ñu raw fuuf, ay kilomètres ñoom ñoo fi nekk. Mais dañ ne te peut-être dama gën da ngeen am si man, dama gën a disponible, moo tax ngeen jël ma, mais du xam-xam bu fi de. Mais nag si biir loolu lépp dañ koy gërëmee di ko sant nag suñu sëriñ Imaam Adama Ba. Waaw, parce que wax fa dëgg Yàlla nag, li mu man ci ñun def na ko. Li mu man ci ñun, surtout man mii moom avant pas personnel, li mu man ci li mu man def na ko. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Loolu daal dañu am si lu ñu.
Maanaam oustaz, bu fi motoon pratique rend bi sax dañ koy def.
Waaw, léegi nag rend bi nag.
Loolu
du mën a nekk parce que effectif bi nekk fii.
Waaw, moo Moo mënul jàpp xar bi.
mënul jàpp xar. Waaw.
Waaw, macha Allah, ndax waaw. Te mën na fi yëngatu, bu yëngatoo mu demee neneen moom. Voilà, déjà mu ngi noonu. Kon gis ngeen oustaz, tàggatoo bi nga xam ne moom la tàggatoo, di ci di ñaanal bu baax sëriñam ba Baye Adama baax bi nga xam ne moom imaam ratib la, waaye tamit jàngalekat la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd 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 gudd, may ko wér, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag la ñuy def nag aussi di bàyyi Assane moom it mu tàggatoo, tàggatoo boo xam ne du doon tàggatoo, ndax comme xës nañu bu ñëw fii, fii def nañ ko muy suñu kër. Su ko defee ñu bàyyi ko rek moom mu tàggatoo laata ñuy tëj.
Waaw, xanaa di leen remercier encore une fois, di rafetlu aussi genre émission yi, parce que jeunesse bi léegi dafa soxla yu mel nii. Xam nga bu dee sama classe gi moom yaa ma gën a xam. Di leen vraiment daal mi ngi noonu, kontaan nañ si yéen trop, parce que lii bettoon nañu. Waaw, ba démb si guddi xalaatuñu woon loolu. Moo tax bi ñu leen gisee tey, gis oustaz mi, dañ ne la ñu jàppoon lépp dañ koy bàyyi. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, malgré conditions yi nga xamante ne moom la bëggoon mu doon ko, mais lii la Yàlla dogal te nii la ko Yàlla bëggee. Di ñaan, di ko ñaanal Yàlla moom si disponibilité bi nga xamante ne def na ko, ndax yàggul dara si foire bu ñu jógee, coono yeeg xat-xat yi, opération tabaski ak yooyu yëpp, ah te xare la waroon na noppaliku, moom mu sacrifier loolu lépp defal ñu tey lu mel nii. Mënuñu lu dul di ko sant tamit, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mbaaram mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na la Yàlla may nag beneen mbaar bu ëpp bii ba ngay ravitailler Sénégal ak képp ku bëgg rek ñëw, race yi gën ci race yi, Yàlla na la ko Yàlla defal oustaz. Kon su ko defee rek Ñu yow it ñu ngi lay sant di la gërëm ci disponibilité bi. Yow moom, man moom yaay, man maay yow. Wax dëgg Yàlla, ndax du voilà, ñu ngi ñaan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Du fii mbir mi du fii, waaye ca daaray guddi ga la. Te ba mu koy def xalaatu woon nañu ne lii dinañ ko mës a def. Man ma daw, ma daw, maa daw nag. Waaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci lépp lu nga xamante ne. Su ko defee, mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci seen waajtaayu tabaski. Kon bu ko defee rek, mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci seen émission waajtaay tabaski. Ñu ñëwoon tey fii si bergerie bi. Bergerie bi mu ngi tudd Adja.
Adja Adama.
Adja Adama la bergerie bi tudd. Ñu ñaanal ko Yàlla nag, Yàlla gën ko yokk, incha Allahu rabbi, Yàlla may ko kàttan, waaye may ko tamit nag koom-koom. Ah, Bargny fii ci Bargny nag, sancub géej li gars yi naan dugub bu yokkoo rek mbir ma gën a baax mba ngeen ni xam nañ loolu. Su ko defee ñu ñaanalante rek ba beneen émission, incha Allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Aywa.